Kii man daal ma tëdd, ma bis dama jékki-jékki rek sentir ñu seex sama awra bi.
Ah non, pardon, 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 pause. Ku seex sa awra bi yow?
Sama jabaru ndijaay bi.
Waaye yow, kañ lañ la ne jugal fi nga tëdd, xaw ma lan, ak kañ nga dem ak ñëw, ak kañ la ñuy sax awra? Xarit, dellu fi nga nekkoon. Moo ma jaaxal man mi.
Man dama jóge sama kër, ma dem këram, parce que parfois maa koy wéetali bu fa kenn nekkul.
Waaw.
Ma dem wéetali ko, léegi ma gëmmentu, ma toog ci fa, parce que genre néeg bi dafa yaatu, dafa am genre wu tête à tête ak néeg bi. Léegi ma toog si tête à tête bi nelaw, mu ne ma demal nga, genre demal, yaa ngi nelaw. Ma jug dem sama kër, mu ne ma non, mën nga tëdd fii.
Foo tëdd noonu?
Te si kaw lalam.
Sa lalu umpaañ ba muy fanaan ak sa nijaay.
Mu ne ma, ñu ne ma cirix. Ma bisi ma ne rek ma jug, yow lii lan la nii? Mu ne ma relax toi. Ah, man na góor laa, ma bis ma defaru ba baaxal rek. Tere wuñ ko de, defaru ba baaxal, ñëw tëdd. Li ma lay wax ni yàggul de. Léegi mais depuis loolu am na une semaine presque, mais depuis loolu rus naa tasanteeg sama dijaay wala moom. Rus naa koo gis si bët. Te fan yi passé, bërki démb rek message na ma ne man doo fi ñëw, te damay ragal defal la même chose daraat ma. Moo tax fan yii yëpp damay préféré wu casé wu sama néeg.
Ndeysaan, kon awra dugg na ci aana.
Defaru nañ de. Ba baaxal Kay.
Ndeysaan. Ma ne ko ndeysaan, te boobu kese la xew.
Waaw, mais fan yii yëpp dafay âge nag.
Ndeysaan, waa léegi.
Am sama benn xarit daal wax naa ko, mu ne ma comme que da lay message mën nga fa demaat, mais bu wax dëgg Yàlla man sama xel mayu ma loolu. Et en plus nag réccu naa, réccu naa vraiment, wax dëgg Yàlla. Pour dire vrai rek dama réccu, parce que boobu noonu voilà quoi, góor ku nekk góor nga, mais man après dama ko def ba pare réccu ko, réccu bu metti sax.
Boobu ndekete maccal na la macc yu doy waar.
Ba pare nag kaay ma wax la, may bés ma sàccal la tuuti, dafa set wecc wecc wecc, xeeñ neex. Dama bëgg jigéen bu set, mu xeeñ lu neex balaa ko loolu moom sama kii la, doo gis pepp karaw.
Maa tegalu la ci naan la kon moom coq yi daal da ko ndel fondel ci gàttal.
Da ko ay dégradé wu ko, da ko ndel fonde mu wat vif.
Kon mbaa tegalu la ci ba nga koy soq soq yi neex, naan la yàgg na neex le sa nijaay yooyu la jigéen nit.
Man daal rus naa depuis loolu, dama am kër.
Boo rusul woon caaf xam xarit, affaire yi ñaata temps la durée noonu? Damay laaj rek.
Ah, bis si góor laa de, te li man Yàllaa ma sàkk.
Dégg waaw, fii kan mooy woote naan Yàlla sàkku ma ak yoruma lu baax?
Non.
Kenn.
Non, man damay mais jayuma sama bopp, damaa xam sama bopp. Yàlla sàkk na ma de, wax dëgg Yàlla. Sama temps additionnel moom day dem dem de.
Ndeysaan.
De 20 à 25.
Ñaata Ñaata temps de laa la laaj ngay may defal dissertation ni?
De 20 à 25 minutes.
Kese?
Ci benn daanu.
Ndeysaan. Bëri na, bëri na, mënoon ngaa wax 30 rek foofu wàcc. Waaw. Xanaa da ngeen ko doon def, nañ gaaw balaa ton sa ñëw.
Balaa ton sa ñëw bis. Allez, bisous, porte-toi bien.
Bisous à toi, mon chéri, ciao. Lii ma sonn man, xale góor yi duñu andi. Nee naa leen góor ñi bu ñu boo déggee voix góor du andiwul kaa bu ndaw, góor ñee dàq kaa sur terre. Allo? Waa xarit nag, foo teg téléphone bi?
Maa ngi, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Dama jaaxle gi nga sama numéro bi may woowee nii.
Non, du problème, lu xew?
Dama ñëw Sénégal vacances semaine bi passé. Sama mag bu góor bi ma yóbbu fi numéro bi may woowee nii.
Waaw.
Moo doon takk jabar nag, def naa foofu noonu 12 ans. Jox ma téléphone bi mu doon may jabar ji ak ore yëpp, may ko Sénégal.
Waaw.
Xale bu jigéen bi moo sëy si sama kër papa, sama kër taw papa bi.
Waaw.
Mais ñun ñëpp ci kër xam lañ dëkk, xam nga. Léegi xale bu jigéen bi daal di sëy si. Jeudi bii passé.
Waaw.
Démb ci ngoon nag, xale bu góor di ko woo, di ko woo, di ko woo, jotu ko. Après ma woo ma, fekk ma nekk si salle bi di seetaan télé, mun ma jox ma sama soxna si, nekk maa ngi ko woo, jot ma ko. Ma fëgg, fekk moom sama papa ci ko laal sama digg.
Eh xarit, pause, pause, pause.
Déglu.
Allahu akbar.
Déglu ma, man damaa jàppoon ni boobu dafay nelaw parce que ma si dugg ci néeg jàmbur.
Ma fekk moom sama papa nii ci kaw lal bi, mais damaa yaakaaroon boobu man mu fëgg gis nañu ñaar ci kaw tëdd nii. Ma tiit ba sànni téléphone bi. Après mu ni wuy, daal yuux ni wuy. Après kii bi sama grand bi ma lal ni ma lal xanaa dafa da ko fekk muy dara waral dara. Après ma gaaw ubbi après bi, daal di génn, daal di dem toog salle bi. Après sama papa ñëw ñu ma ne boo dugg si néeg jàmbur doo fëgg. Ma ne ko non dara, ni ko sama grand moom moo ko soxla woon rek. Mun ma après dinañ ci waxtaan, mais depuis jour boobu ba tey sama papa waxuma dara, tudd ma taasuma. Léegi ma xool nag, ma laaj ma yoon nu ma war a comporté woo, dama ko war a wax sama yaay, dama ko war a wax sama grand bi, wala ma noppi? Yow loo gis?
Te sa yaay fu mu ne woon heure boobu?
Xam naa dafa doon nelaw, xam naa dafa doon nelaw, mais soxna si moom sama grand da ko woo, jotu ko, da ko woo après yu bëri jotu ko. Après mu woo ma ni ma yow ana soxna si lu ko dal? Après ni ma maa ngi ko woo, jot ma ko nag. Man ko man maa ngi saal doon seetaan télé. Après man ko xaaral ma xool ko. Après man fëgg fëgg kii, fëgg fëgg kii. Après man kii bi am na nelaw, man li muy fekk moom sama papa ci kaw lal bi, sama papa tiim ko di ko soxla, xottam bi ñuul yi, tuunum ko ñuul bi. Mu dugg mu ni wuy, ku jigéen ki naan wuy, jëkkër ji naan waaw.
Wuy ma sa papa ngay wax, réew nga nag.
Non, jëkkër ji naan wuy. Après ma ne sama grand bi ma lan la kii damay yóbbu nii, ma coupé appel bi.
Kan moo ne wuy? Sa papa?
Ak jigéen bi.
Moo ne wuy ndax dugg si bi nga dugg si si néeg?
Sa fa nga ko fekk maa ngi weex wuy, te yow nga tiim jigéen di ko Dakar daan wuy, xoto yi ñuul yooyu koy tal tox wuy, mais man ma gis naa.
Ñii nee nañ comprendre ñu, xaaral ma récapituler waat cas bi. Moom mii frère am day takk jabar, frère am extérieur la ne. Léegi moom mii nag dafa dem Sénégal yóbbu teraanga yi ñu war a takkee ku jigéen ki. Léegi nag ba mu yóbboo, ñu def takk bi et tout, ku jigéen ki sëy si si biir kër gi. Mais problème bi mooy xam naa nee na yaayam da doon nelaw, yaayam di nelaw ci néegam, xale bu jigéen bi nekk ci biir néegam, ki ñu takk mooy seet bi nga xam ne jëkkëram consommé gul. Yéen a ngi comprendre? Léegi nag ci noonu moom mi mu toog, xaw ma fan la nekkoon, jëkkëru frère am woote.
Si salle la nekkoon.
Waa xarit, dindi live boobu, maa ngi déggaat sama voix bi, s'il te plaît. Léegi moom ci salle bi la ne woon, frère am woo ko pour wax ak jabaram seet bu bees bi. Léegi frère am ba mu ko woowee nag, mu ne ko paas ma sama jabar. Léegi ba mu jugee ci salle bi di dem ci néegu xale bu jigéen bi pour paas ko jëkkër ji, xam naa fëggul, xam nga rek, voilà, dans l'émotion daal, sa jëkkër a ngi nii di daw ak téléphone bi, tëjji rek, lan la gis? Papaam nee na ak moo ko wax nag, ay waxam la, du samay wax ndax daa réew. Nee na papa ji la fekk ak xottam yu ñuul muy taayim kan gorom bi, kuy goro bi?
Li ma gën a jaaxal dama.
Naka jabaru sëram mu koy time lu am jom. Papa ji daal wuy la ko may, génn na moom tamit frère am bi dégg ko naan lu xew, moom tamit mu coupé kii bi, appel bi, daal di génn. Nee na boobu ba léegi papa ji waxu ko tooy, waxu ko wow, lenn rek la ko wax: booy dugg ci néegu nit doo fëgg. Ba léegi kenn waxul ak sa morom ci kaa bi daal. Mu ngi
Man damaa jàppoon ni comme ça dafa tëddoon di nelaw, parce que depuis sëy peut-être jëlu buñ jël ak doomu baayam bi dañ daan nekk si néeg, mais tamit xam naa doomu baayam bi dafa génn. Mais li ma gën a métti mooy xale bu jigéen bi ñëw fekk sama papa di ko tiim, tiim ko. Sama papa tamit noonu la ma betteeg tuunam gu wow geex xottu yu ñuul yi, yow sama goro. Man sama yaay rek, sama yaay sama moo leen fa waroon bett, parce que sama yaay moom moo leen fa waroon bett, sama yaay moom moo leen fa waroon bett. Après man dama xamul lu may wax sama grand bi, xamul ma ko sama yaay, xamul damay ñibbi. Man isaan kër gi dama fay xat.
Yaayee xat kay.
Parce que damaa toogoon pour 2 mois vacances, mais xam naa si semaine bi laa delluwaat incha Allah. Fii moom mën ma fa toog quoi.
Mooy yow seet bi tamit moom doonu doomaraam rek. Yow seet bi, sa jëkkër teraanga yim la jox yëpp consommé gul, nga dem joxe ko sama papa tamit. Seet bi tamit léppam dikk na.
Jox na ko iPhone 16, jënd ko or, lépp lu ko jëndal, lépp lu ko jëndal, lépp lu ko jëndal. Moom maa ko indaale si mariage ak ay jafe yoo xam ne fii lañ ko jëndee. Mi ngi sama numéro bi ma la woowee, fii lañ ko jëndee, lépp maa ko jënd, yóbbu ko Sénégal.
Kii kay da doon génn ak papa ji, parce que lii normal loolu, waaye dañ waxante dëgg, lii du dëgg.
Def na fi 12 ans. Léegi dañu woon day bàyyi ba décembre mu ñëw vacances. Man ko léegi man baal ma 2 mois, un mois wala 2 mois, ma fekk mariage bi yóbbaale ba teraanga yi, après dama ñibbi si waat. Non, parce que man moom ñoo bokk kër gi, ñaar ñëpp mën ñoo génn ñëw en même temps vacances. Léegi man sama problème mooy damay noppi parce que sama papa moom su ma ko bàyyee nii dina jeexal xale bi moom.
Problème bi mooy est-ce que jeexalu ko sax avant muy dugg ci sëy bi? Parce que lii du lii pour lan la? Ndaw si ñaata temps la sëy si noonu avant sa papa? Parce que yàggul yow ba nga mariage bi tax nga ñëw.
Jeudi bi passé la sëy si, jeudi bi passé.
Lan?
Jeudi bi passé la sëy si. Man lañ doon xaar parce que moom maa waroon indaale bagage yi waroon ànd si première karo bi. Jeudi bi passé la sëy si. Jeudi bi passé la sëy si.
Attends, attends.
Mais man moom Moom nee naa ko damay
Ah non, xaaral. Jeudi bi passé la ko la seet bi dugg si seen kër yéen.
Si.
Bay tëdd ak sa papa.
Si bi kii bi.
Yow jeudi bi passé nga même pas une semaine nga ñëw di tëdd ak sa goro. Waaye yéen lii nag pour lan la?
Affaire dimanche la xew, affaire dimanche la xew, dimanche.
Allahu akbar.
Xam nga fii nii fi mu nekk sama bi dimanche liggéeyul, dimanche liggéeyul. Léegi di ko woo, di ko woo, jotu ko, di ko woo, di ko woo, jotu ko. Après mu wax ni ma yow soxna si maa ngi koy woo, jotu ma ko, ni ma dama xool jëlul nekk. Après ma ne fëgg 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 fëgg, kii wul ni ma ni tijji rek fekk sama papa en position tuum gu ñuul bi.
Nga ma Rosita naan daan xooñi Rosita. Non ma yow lii doy na waa de.
Bi sama papa ne wuy, xale jigéen bi ne wuy, kii daal ma xanaa kii lu muy yuux, sama soxna si lu muy yuux. Après ma ko ba téléphone bi daal di toog salle, mais man dinaa wax sama yaay quoi, dem ñibbi nag, bàyyi leen fekk yow parce que yow nekk nag yow loo gis yow.
Ah man kat damay bañ a tas famille ba pare amoo preuve xarit, bul fàtte amoo preuve de.
Mais sama papa de bu depuis lors nim nakaree woon rek dañu naan yee fajar pour julli, mais depuis lors yeewatuma de buy julli mais yoon lekku dem yoonam de, man sama yoon nekk fajar naa ñëw fëgg sama néeg julli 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 julli, mais depuis lors boole ma ci de. Man des fois dama ceeb gis naa jigéen du ma xam sax ne julli jot na, ma ne xanaa sama papa lii dama bàyyi yee julli.
Man de je sais pas quoi te dire ci lii, c'est très choquant.
Waaw, baax na.
Parce que man xale bu jigéen bi ci boppam li mu def man moo ma gën a choqué. Sa papa choqué na ma, c'est vrai, mais bu yeboo fu ngeen ko xamee fi ñaar ñi xamante woon nañ avant, lu doy waar a ngi nii.
Parce que man 5 ans yi ñëw ma Sénégal, tey mooy sama premier vacances, jënd bi 2 mois ñëw uniquement pour mariage, parce que mariage xale bu jigéen bi def mariage man maa nekkoon garçon xam na.
Ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Ñu bisi waat man moom Sénégal dama fay xat sax ak tàngaay bi Sénégal, tàngaay bi xam nga jàllo yu bëri yi dama wax dëkk bi tàng, mais man moom incha Allah damay retourné waat incha Allah. Merci ma baby.
Merci yow kay ci partage bi nga partagé, mais gardez le secret s'il te plaît, gardez le secret, mais nga gën leen a surveiller. Allah. Waaw, yow yaa fi andi woon, xaama rafraîchir la mémoire ñi nga xam ne fekkewuñu ko woon. Yow yaa fi andi woon kaawu sa jumelle, nga ne sa jumelle dañ ko doon kaa bi moom du yi may fàtte moom am na yoo xam ne moom daf ma traumatisé franchement parlant. Yow nga ne sa jumelle bi dafa amoon anytime, ci anytime boobu noonu ngeen doon def, waa ji dafa nekkoon ci kër gi, yéen nag ngeen ko doon defee ci koñ bi pas très loin. Waa ji nag ak xaritam bu góor ñoo nekkoon ci biir néeg bi, yow nag nga amoon loo doon jël ca biir kër ga. Léegi ba nga duggee nag ca néeg ba, ñoom xaaruñu woon ngeen nga dellu si parce que ça va de soi, yéen a ngi woon ca fête ba di feetu. Ba nga tëjee néeg bi nag da ngaa gis sa fiancé boobu, sa sœur boobu doon def anytime, war a marié ci ëllëg sa wala je sais pas quand, nga fekk fiancé bi moo meilleur xaritam ñuy tëddante, ñaari góor. Xarit cousin am la wala xaritam?
Suñu cousin la, ñu nekk suñu cousin. Man
Seen cousin, voilà, seen cousin nag lañ doon seen cousin la ko bettal, ñoom ñaar ñuy soqante, ñaari góor. Léegi ci noonu nag mu woote pour xam ba xam daf ko war a wax sëram bi parce que sëram dafa amee cardiaque et tout ça, wala mu bàyyi mariage bi am. Mais suite bi nag xamuñu ko woon. Yow tamit togg nga suñu xel yi boobu ba léegi. Léegi lu xew?
En fait dafa sama jumelle bi dafa mujj décédé parce que xam nga maa ngi la doon expliquer que ñun suñu tante la ñu nekkal, mooy yaayu xale bu góor bi ñu ko bekkal.
Waaw, si, c'est vrai.
Parents dañoo gaañ.
C'est vrai.
Voilà, léegi xam nga maa ngi doon la wax naan suñu tante bi aussi nekk fi woon, dafa demoon Mali. Kii bi fekk ko fi. Bi mu ñëwee, bi ma ko koy expliquer, après ci la ñu dégg fekk moom mi ngi ci biti parce que suñu néegi soreewul noonu. Après ci la ñu dégg, après mu daanu, daanu na lu yàgg te ñun xamuñu ne yëg kii na ko, dégg na ko. Après bi ñu génnee ba gardien bi moo génn, daal di ñëw, daal koy gis, daal di yuuxu. Après ñu génn, ñu xam ne kon loolu la dégg, ñu yóbbu ko hôpital. Depuis tout ce temps moo tax woowuma la, depuis tout ce temps mi ngi woon hôpital. Fan yii nii, fan yii même pas 2 semaines ci la gaañ.
Allahu akbar.
Léegi xale bu góor bi nag dafa daw. Instant bii nii nekkul sax Sénégal, je pense, parce que ñu ngi koy woo, mënuñu ko jot. Même suñu cousin bi aussi dafa daw. Comme dama ne la woon après dinaa la jox suite bi, moo tax ma ne la woon naa la woo.
Dëgg la.
Que ni foofu la mujjee. Instant bi ñu nekkatuma foofu sax, sama kër tante bi. Sama benn xaritu yaay moo ñoo indi, moom ñi ngi fii Touba instant bi nii. Foofu laa nekk. Parce que mënu ma woon nekk ci kër googu noonu di imaginer histoire yi, affaire yooyu noonu, parce que wax dëgg Yàlla metti na ma torop. Benn kenn laa dese woon ci sama famille, muy moom. Te mën naa ne sax gaañu woom ci mën na jóge, parce que man maa def lu tax.
Wuyu ma, loolu moom bu ko def kii ne bul traumatiser sa bopp ba yàqal sa bopp sa dundu, ma chérie. Yow defoo dara.
Mais may bés bi laa di dafa metti. Man moom rek laa dese woon ci àdduna, aw ma keneen. Aw Man.
Xarit. Ma chérie, massa, li ngay dund metti na, mais sa sœur bi dem gi mu dem noonu, pardon, li xew, fiancé bi moo ko def. Seen cousin boobu moom moo def affaire yi nii. Yow defoo dara di. Yow da nga doon expliquer. Xam nga yow mënoon ngaa dem wax ko sa sœur bi, waaye waxoo ko parce que xam mënoo woon njort aussi que ne sa sœur bi mu ngi leen doon déglu. Ma chérie, tombé moo waral ay gaaf rek. Da doon gën a métti moom moo imaginer jour boobu sa sœur bi ci boppam moom mënoon naa dellu si kër gi, waaye affaire yi Yàlla ci yow la ko jaarale. Mais ma chérie, defoo dara yow, c'est pas ta faute. Bul di naan yow yaa rey sa sœur bi de. Kon di nga mujjee ci asile de fou ba, hôpitalu dof yi fa ngay mujjee. Yow defoo dara di. Yow sama cousin mën naa tromper sama sœur, même pas ak jigéen mais ak góor. Après man ma ne man maa rey sama sœur. Non ma chérie, lii bu ko dugal sa bopp bi de. Lii moom bu yeboo nga génne ko sa bopp bi ba mu set wécc wécc. Yow defoo dara, sa tante deful dara, daa tombé rek mu yem ci yéen. Lu njëg njaag, ku góor ki mooy njaag, moo yey daw. Moo yey daw kat.
Bi sax dafa feebar moom ne instant bi wéru, dafay dem hôpital ak ñëw parce que mënul imaginer que doomam moo def loolu.
Ah massa.
Merci beaucoup, maa ngi coupé dama ne.
Courage en tout cas, mais génneel loolu sa xel de, c'est pas de ta faute hein. Génneel loolu sa xel, ma chérie. Courage, massa. Xale bu jigéen bi mujj na gaañu nii. Allah, allo.